Internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen si entretien bi ñu fas yéene sekk ak Gaston Mbengue. Moom kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Gaston, ma bàyyi la nga nuyu ak ñu ñuy suivre.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal 24, Sunugal 24 yëpp d'abord, di nuyu seen internet yëpp, di nuyu personnel bi nekk foofu yëpp, di nuyu Sénégal gépp.
Dañu dooree waxtaan bi ak li nga xamante ne moo lëmbee dëkk bi yëpp di mbas mi. Saa bu ñu xëyee rek mu am ñenn ñu tàggee, saa bu ñu xëyee am ñu ñàkk seen bakken, ñu koy wax ci communiqué bi. Alors président Macky Sall am nu ma koy gérer ba léegi, mu am ñu ko ŋàñña, ñu bëri ñu jàpp ne couvre-feu bi matu ko woon, ñu jàpp ne tamit restriction yi na mu ko waroon doxalee du noonu. Alors ban lecture nga def ci ni ñu koy yoree mbas mi ak fi mu tollu tey ji?
Lecture bi ma ci def lu gàtt la, ni ko président Macky Sall gérer noonu rek la. Xam nga Sénégal nag kenn mënu fee gérer convenablement dara, parce que comme ay yàqkat rek a fi nekk, ñi ci yëpp dañuy yàq, duñu xam, amewuñu benn responsabilité. Le président Macky Sall, Yàlla moo ko fi teg. Le président Macky Sall, population Sénégal yi ñoo ko fi teg. Moom moo amee responsabilité réew mi. Président Macky Sall, je pense que xelam nekkul sax fi muy def luy yàq réew mi wala luy rey nit ñi.
Ndax tâtonnement amu ci tamit?
Benn tâtonnement amu ci. Li muy def xam na ko lool parce que président Macky Non, mais Yàllaa leen rey, affaire couvre-feu bi.
Def na couvre-feu, mais kaa yi gën di yokku, nit ñi di gën di ñàkk seen bakkan. Est-ce que loolu du yomb trop? Yàllaa leen rey te ñu dénk ko dëkk.
Non, yombul. Moo tax mu def couvre-feu bi. Ay yeneen dëkk yi ay milliers de milliers de morts la am. Tey mi ngi xalaat li muy xalaat mag le président Macky Sall rek xalaatu ko. Daf ko xalaatandoo ak techniciens yi ak les personnes de la santé, te ko xalaatandoo ak ay professionnels, am moo am ay conseillers yu nekk foofu am en santé, ñu xalaat lépp, teg li nu war a teg. Moom nag moo ko war a décider. Suñ ko tegalee lépp, su fekkee ni su la say conseillers, su la say ministère de la santé, ay professeur, ay médecins, su fekkee ni suñ la waxee dara doo ko def kay, c'est pas la peine nga leen di laaj sax. Kon Macky Sall du dem mukk en solo, day déglu nit ñi, ñi mu war a waxtaan mi ngi waxtaan ak ñoom. Mais ñun nag, ñun sénégalais yi, ñun ñooy déglu ay sénégalais yoo xam ni seen xel dara nekku ci lu dul wax ay di lu bon, ay interprétation, du interpréter lu baax. Toog fii taxaw ni rek dañ nan taal réew mi, te ñoom ñiy fexe nu taal réew mi, kenn amu ci kër goo taal. C'est ça le drame. Ñuy fexe pour ñu taal réew mi.
Ñan ñoo bëgg ñu taal réew mi fii?
Mooy seen chroniqueurs yi ak seen espèce de journalistes yi. Am na ci ñoo xam ne ce ne sont pas de véritables journalistes. Dañuy parce que télé yomb léegi rek, toog ci plateau dafa yomb.
Mais kan par exemple?
Non, du ma tudd turu kenn, on ne peut pas me mener dans un truc, mais ñoom xam nañu seen bopp. Ñii yow sax xam nga ñii toog ci plateau yi tout le temps ci certaines télévisions di ŋàññ, mal fagoté, du ñu wax lu baax, toujours ñu ngi wax luy taal réew mi. Réew dañuy wax lu ko defar, mais doo wax lu ko taal. Da fii Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, benn lañu. Sunu doom yi ñooy sëy ëllëg. Waruñu yéenante musiba, waruñu yéenante jàmm. Lu dul jàmm, jàmm rek lañu war a yéenante. Tey lii ñuy dal lii yëpp, xol yi rek la Yàlla fay. Sunu xol yi moo des. Il faut ñu leeral ko, il faut sunu xol yi ñu baaxal ko, rafetal ko, yéenante jàmm. Mënuñu ku dee ñun ñëpp ñu taxaw di wax lu baax, suy dund ñu koy ŋàññ. C'est pas possible.
Alors di coronavirus bi la ñuy des ba tey, am nañu yaakaar bi mu modifié loi bi 29 69 bu 29 avril 1969, léegi mu indi beneen régime d'exception bu mu ci dolli. Ñun ñu nekk léegi ci gestion de crise sanitaire.
Xam nga yéen ñuy wax loi boobu sax xamu leen loi boobu, xamu leen ci dara. Da ngay ma riirandoo ngeen rek di wax, yéen journaliste yëpp.
Non,
Non, déglu ma rek wax ay ma riirandoo, dégg ngeen ñuy wax loi 69 rek ngeen di waxandoo di wax.
Non, mais loi bi lu ñu bind la.
Waaw.
Ñu jàng ko.
Mais xamu leen ko woon sax.
Riirandoo amu ci.
Mais xamu leen ko woon sax, ñi ci ëpp boo xamuñu ko. Dañuy ma riirandoo di wax rek. Loi bi lan la? Dañ ko crise sanitaire mosu fi am, mu ngi fii soog di am, bokku ci woon, ñu boole ko ci léegi pour le président de la République am ay les mains libres, mën a xam nu muy diriger son pays.
Ndax jaroon na ko?
Jar na ko bu baax, parce que réew moo xam ne ay ŋàññikat rek fi nekk ak yàqkat, il faut nga am ay garantie yu wóor yoo xam ni da ngay sécuriser.
Dañuy xalaat mu porox ndollu ci bis bu demee bëgg troisième mandat.
Non, affaire troisième mandat ñun waxuñu ko. Xam nga troisième mandat waa opposition koy wax ak ay activiste ak ay yu kenn xamul. Macky Sall, président Macky Sall, kenn déggagul moo wax troisième mandat. Bis bu doon am, man tey suñ ma laajoon ma ni tey dama koy woteel à vie, am naa ci droit. Nit ku nekk it am nga droit taxaw di wax ni du ma wax waxi troisième mandat. Am nga droit di wax ni troisième mandat du fi am. Ku ne am nga droit wax lu la neex. Man dama respecté waxu nit ñi, mais le président Macky Sall concerné bi mosu leen a dégg muy wax waxu troisième mandat. Mi ngi toog di liggéey liggéeyam. Suñ demee ba ci cëppaandaw ga, sénégalais yi ñooy jugé. Yaa que le Sénégal, le peuple sénégalais, ñoom rek ñoo capable pour fal nit.
Y a que le peuple qui est souverain pour fal nit. Du leneen ay waxantoog toog ci télé yi, ci site yi, ku ci nekk mbebatu taxul Macky Sall waa, taxul Macky Sall toog fi, taxul mu wàcc. Donc moom mi ngi liggéey, liggéey la wax, mi ngi liggéeyloo nit ñi. Ñi muy liggéeyloo it nee na leen bu leen wax ci waxi troisième mandat, liggéey laa leen sant, dama leen a jël.
Ne ndax waru ko tranché tamit comme wax ji bi?
Non, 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 li mu war a du ci tranché dara. Liggéey lañ ko sant, liggéey tax ñu fal ko, mi ngi liggéey. Bis bu tranché am su moom mooy tranché, Conseil constitutionnel mooy tranché ca moom waxagul wax yooyu. Ñi ci des nag, ku mu neex ngay mbebatu rek, yomb na mbebatu.
Mais lu Gaston, lu Macky Sall def rek gongo quoi.
Kan man?
Waaw.
Waaw, par loyauté.
Lu mu def rek.
Parce que xam naa ne li muy def lépp dafa baax.
Mais Nit la tamit day juum.
yéen nag yéen. Mais yéen, lu activiste yeeg chroniqueurs yeeg nit ñu bon ñi wax rek, yéen pour am information ak pour am buzz.
Ñun loolu mooy suñu Suñu rôle mooy dañuy neutre.
Non, seen rôle. Waaw, Yéen neutre leen.
taxaw ci digg bi. Non, dañoo neutre.
Parce que sax yéen a gën a activé yàqkat yi. Xam nga Sénégal yàqkat yooyu.
Mais ñan ngay tuddee ay yàqkat? Ñi nga xam ne ay opposant lañ.
Non, non, quel opposant?
Mais démocratie lañ nekk.
Mais quel opposant? Mais y a des opposants. Opposition dafa baax, mais une opposition saine lañ wax. Waxuñu opposition bu pour taal réew ko, kenn santaane wu ko, mais opposition dafa baax. Opposition c'est alerter, opposition c'est am nga droit nekk opposant, demander sax kii nga xam ne moom la fi Yàlla teg, ngeen dem toog wax, nga suggérer ko, su deful nga dénoncer ko.
Mais fii boo ko defee ñu tëj la.
Non, non, kenn du la tëj.
Boubacar Seye tëj nañ ko.
Mais parce que dafa def lu ma warul, dafa sos.
Fu mu sosee?
Mais dafa wax, xam nga man du ma juge, du ma enquêteur. Ña ko enquête ak la mu wax, su fekkoon ne li mu mujj a wax ni moom da doon alerté, loolu kenn du ci tëj kenn. Mais la mu wax ba nu tëj ko, ba nu arrêté ko, kooku da ngay dem nga laaj ko juge, man fekke wu ma ko, waaw.
Kon waaw, ba tey dañuy des ci kii bi, débat politique bi. Mais mu mel ni tey jii ku jëg politique bi, Idrissa Seck dem na, Ousmane Sonko moo fa des. Ñu bëri jàpp ne ku jéggi dafa néew doole, Macky Sall moo téye na lépp, mais Ousmane Sonko tamit sonal na leen ci beneen.
Xam nga Non, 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 xam nga période bi Idrissa Seck demee, c'est très normal que sax mu dem. Dañu nekk ci mbas, nekk ci crise sanitaire, nit ñi talatuñu dara. Politique dafa war a passer fële, nit ñi toog. Idrissa Seck a été très grand parce que wane na ni boppam rek taxu koo jóg. Tey toll nañ situation boo xam ne tey réew mi mën naa mënoon rës, mu waxtaan ak le président Macky Sall ak yeneen opposant, ñu ne nan dem jàppoo liggéey pour sauver réew mi d'abord. Opposition du passé, mais ñu sauver réew mi d'abord. Beneen opposant, Ousmane Sonko ku wala keneen koo xam ni gëmoo loolu, nga toog di xaar. Mais sunu réew mi duñu ko jox benn aventurier.
Kan mooy aventurier?
Ñoom ñëpp, ay Ousmane Sonko yow ay aventurier, c'est des aventuriers.
Non.
Nga defe ni
Am na 15 % bi passé, kooku xam nga ne Am na 15 % ci élection yi ñu génn.
Am na. Cotisation.
Cotisation, c'est-à-dire?
C'est-à-dire lu mat 20 partis taxaw moom bi mu.
Mais ñëpp dañu demee coalition.
Non, pardon, da nga ma posé question, da ngay déglu. 15 % amu ko. Bi muy am boppam rek pour nekk député, fort reste, plus fort reste la nekkee député, amul woon sax 1 %. Bi nu dajaloo ñoom ñëpp, waa kër Khalifa Sall ak tout le monde, ñëpp ñu meroon ñëpp dajaloo, ci la am 15 %, kii indi 1 %, kii indi 2 %. Nee nga ñëpp doon demee coalition, effectivement. Mais Macky Sall en 2012 bi muy ñëw moom rek, bi mu demee 26 % la. Ci la ko Non, bi muy dem en 2012.
Coalition la àndaloon tamit. Waaw, coalition la demee.
ci Deuxième tour la ànd ak coalition. Deuxième tour.
Mais Macky 2012 moo porté woon coalition. Deuxième tour sur le Benno Bokk Yaakaar.
Mais Macky 2012, Macky 2012 ay Macky rek fa nekkoon.
Waaw, mais coalition la, amoon na ay partis yu si bokkoon.
Pardon. Macky 2012 ay Macky fa nekkoon ànd ak moom, mu am 26 %. Après le premier tour bi ñuy kii, deuxième tour ci la ko waa Parti socialiste, waa AFP, yeneen parti yëpp ñëw ànd ak moom pour propulser ko, et c'est normal. Mais doo taxaw jóge ci 1 % nekk député plus fort reste, quelques mois après nga cotiser am 15 % bu ko def arme ca. Même su amoon 30 % sax, heure bii dañu nekk ci jamonoy mbas, dañu nekk ci jamono joo xam ne dañu war a wane suñu bëggante, wane suñu xol yu leer. Waratunoo calculer ay affaire politique, waratunoo calculer yu bëri. Nan calculer lu ñu jëlee ci mbas mi, nan calculer lu bañ a résoudre suñu économie.
Prétexte tamit pour ñëpp ñu faagagal démocratie bi.
Mais attends.
Toog rek nekk si
Prétexte la mbas mi moom, prétexte la pour lépp. Mbas mi prétexte la pour lépp.
Teg activité politique rek doy na.
Non, non, dama ne mbas mi kay activité politique la leen teg. Mbas mi prétexte la pour lépp. Mbas mi léegi ñëpp lu ñuy war a politique mooy lu fi jëlee mbas mi. Campagne boobu la nit ñi war a def, mais taxaw di tamante dëmm ak di def yu kenn xamul yooyu, c'est non, c'est du terre à terre. Nan bàyyi loolu.
C'est du terre à terre. Nañ bàyyi loolu. Léegi dañuy ñëwaat ci actualité. Am na beneen mbir bu ko marqué woon, nga bokk foofu moom parti bi mi Serigne Mbaye Thiam. Mbirum xale bu jigéen boobu di Diary Sow, moom mooy parrain bi. Mu dem jëli ko, indi ko. Ñu bëri gis ne dafa surmédiatisé, dafa fesoon trop, génn ci bu baax a baax. Ndax façon bi mu ko doxalee ak yooyu, doo noo ko gisee?
Ah, comme ni ñuy wax ni dafa ko surmédiatisé, jaru ko woon de. Man pour man jaru ko woon, parce que Diary Sow xale bu ndaw la. Ñun ñëpp dañoo am ay doom yu jigéen, am ay doom yu mag. Diary Sow muy xale bu tuuti, mën nañ ko gérer neneen lu di def ci boppam loo xam ne sax ëpp na ci, parce que ñun ñëpp dañoo am doom, te suñu doom yi ñu ngi en Europe, comme ne fa Diary Sow nekk woon, ay doom yu jigéen nekk aux États-Unis, nekk partout di jàng. Donc ñun ñëpp suñu xel dem na ci suñu doom yooyu. Ku mu daloon sa doom tey, xëy na doo ko defee nii. Jarul woon médiatisation bi. Diary Sow dañ ko war a aider. Ñun ñëpp di ko tudd sax ci presse beeg yi, yëf yi jaru ko. Nan bàyyi doomu jàmbur.
Nañ ko bàyyi daal, noonu nga gisee. Ñu jël affaire bi suul ko noonu.
Voilà. Non, pas mais affaire doo suul mooy gas suul, mais nan bàyyi doomu jàmbur. Ku am looy wax wala yooyu, nga bañ ko génne ci presse bi. Pour quelle raison jaayu? Pour quelle raison wul buzz? Pour quelle raison def ci presse bi? Kër gu ne am na lu fa xew ci kenn yëgu ko. Waxkatu yu bon yi, ku ci ne li ñuy wax wax ju bon.
Mais ku dee ci marché tamit yaa tàgge sa bopp.
Li ñuy wax ku wax ju bon dëkkul foo mu jëm, foo mu jógee la cosaanoo. Ku dee ca marché yaa tàggee sa bopp, mais kan moo dee ci marché? Diary Sow?
Waaw.
Deewul ci marché da, xale la, xale la. Il faut le prendre comme nit ku, il faut prendre cette affaire là comme xale boo xam ni mën na nekk erreur, mën na nekk lu ne. Xale la. Ñun ñëpp am doom. Li muy def, xëy na suñu jabar yi duñ ko def, wala suñu doom yu mag yi, majeurs yi duñ ko def, ñun suñu bopp duñ ko def. Mais faut ñu considérer xam ni ñun ñëpp dañoo am doom. Nañuy xam ni àddina bu jeexagul, lu ne xaj na ci.
Beneen actualité, maître Moussa Diop ak Omar Boun Khattab Sylla. Teesante bi.
Lépp Moussa Diop.
Déet waay.
Lépp moom la, parce que tey moom am na loo xam ni waru ko woon sax. Moom président Macky Sall, Moussa Diop bi muy ñëw fii di wax nii, dafa xam nga li yabeel sax weesuwul. Maître Moussa Diop, da nga koo xamoon yow en 2012? Xamoon nga ko? Xam nga, xamoo ko woon. Waxal sa gémmiñ nga dégg.
Nga xaw ma ko woon.
Voilà, kenn xamu ko woon. Mu jógee France ñëw ni président de la République la bëgg a nekk. Mais ni ñun suñu réew mi dañ koy asaaloo rek. Ne ci waxam nee na bi mu nee président de la République bëgg a nekk, le président Macky Sall ñëw ni ko: "Kay sama rak, nga toppal sama ginnaaw." Macky, le président Macky Sall daf ko sauvé, mu topp ci ginnaawam. Pourquoi président Macky Sall falu ko en 2012? Il a attendu en 2014 ak ay pression sax pour mu dugal ko, jox ko responsabilité. Bi mu ko joxee responsabilité yi, seetaanu ko. Daf ko jox responsabilité pare, jox koy moyen yu mu accomplir mission. Jël près de presque 800 bus yoo xam ne destiné woon ko woon sax Dakar Dem Dikk. Renouvellement parc bi dañ ko destiné woon, mu jox ko ko. Mais tey jël na lépp, dafa ni mu bëgg koo mbubboo: maa defar Dakar Dem Dikk, maa def Sénégal Dem Dikk, Afrique Dem Dikk. Mais lu mu ko defee ak ay moyens yu ko Macky Sall tegal. Mais tey même loolu lépp sax, c'est normal. Nit ku la jox dara en tant que chef d'État war la jox ay moyens. Mais su la joxee ay moyens pare, jóge nga fi, tu as fait 6 ans dans une boîte, mais yow rek doo sénégalais. Ñu ko ëpp bagage intellectuel, ko ëpp ko bagage technique. Sénégal, kër goo dugg tey, maîtrisard nga fa wala doctorat. Ñi amuñu chance en place, liggéeyaguñu. Yow nga am par le biais de la politique, le président Macky Sall ak générosité am jox la loolu pendant 6 ans, jëlee la fi rek, nga mel ni dëmm bu jëfur, secret yëpp nga koy génne.
Mais est-ce que dañ koo tooñ moo tax?
Mais tooñ mooy lan? Tooñ mooy parce que Mais dama ne tooñ mooy révoqué.
indemnité bi ñu téye.
Non, non, tooñ mooy révoqué na ko. Li tax ñu téye ko, loolu du ma ci wax, parce que xaw ma man lu ma xamul du ma ci wax. Mais daal nommé nañ ko 6 ans, jëlee nañ ko fa. Waroon na poser tuuti, serein, ànd ak sérénité. Jëlee nañ fi nit premier ministre, jëlee nañ fi nit ministre, jëlee nañ fi nit président, ñu serein, toog nekk gor. Mais loo xamoon nga koy wax, toog di fay la def le beau charmeur, plateau bu ne nga taxaw fay wax. Mais loolu dafa saf Macky Sall. Mais l'autre, son remplaçant, a eu raison de dénoncer certaines choses yu mu fa fekk, parce que booba wax ji bari na, làmmiñam mi amee làmmiñam di wax. Mais son remplaçant daf ko alerter, dafa ne ko: "Attention, lii ak lii ak lii am na fi." Rek mu defee ni.
Remplaçant tamit daanu na tamit de ci sortem boobu.
Non, non, daanuwul.
Si, am na ñu waxoon ne ay emploi fictif lañ.
Non, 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 loolu la mu waxoon effectivement gisu leen woon ba mu waxee Le contraire, ba mu waxee sax la am ñu ñëw ci ñëpp ñëwuñu, la am ñu ñëw feeñu. Su waxul woon loolu yëpp dafa na doon sedd. Même ñooñu suñu ñemewul a ñëw, xaalis ba nu doon fayu, kana ko doon fayu? Kenn xamul, Yàlla rek xam. Man xaw ma ci dara, du ma wax lu ma xamul. Mais daanu amu ci. Mais de façon doo ñëw ci boîte, waa ji nekk yi wax, ton prédécesseur nekk yi wax di wax di wax, nga xam loo xam, il faut pour alerter ko, il faut nga wax ni ko fais attention, parce que léegi lii am na fi. Xëy na nag mu defe ni waa ji dana wax lépp. Mais tey waa ji, c'est pas au gars de le contrôler. Au Sénégal, dans ce pays là, il y a des corps d'État, ay corps de contrôle yu fi nekk. Man nga toog du jëlee la fenn, nga tëdd sa kër di nelaw, fekk ñoom ñu ngi def seen contrôle. Alors su la fekkee ne da nga bëgg a victimiser sa bopp pour bañ ëllëg ak si biir, su la corps de contrôle yi wooyee par exemple, accusé la, nga ni voilà li ma ni woon troisième mandat, li ma ni woon lii, dañu acharné wu sama kaw, fekk booba yow yaa tooñ, bëgg a nax nit ñi ci xel.
Kon da nga jàpp ne daal dafa bëgg tëgg wëndeel li, mais troisième mandat bi mu tudd ñu dàq ko nag.
Mais troisième mandat bi, li tax mu tudd ko, xam na ko, xamoon na dañ koy dàq, mu tudd troisième mandat bi. Boobu fekk na conseil d'administration defar rapport am ba pare ba yóbbal ko état.
Kon prétexte la doon wut.
Da doon prétexte la, il se victimisait, y a pas autre chose, il se victimisait.
Nga ne balaa mu doon def déclaration boobu, xamoon na ne dàq nañ ko ba pare.
Xamoon na ni dàq nañ ko, xamoon na ni dañ koy dàq. Alors muy victimiser boppam. Mais les gens sont pas fous. Même yéen ñii wëri information yëpp yu bëri da ngeen koy xam, mais vous prêchez toujours le faux pour avoir le vrai vrai, c'est tout. Mais yu bëri da ngeen xam nga am na yoo xam ne nit di ko wax te yéenul maanaam. Ñun dofuñu bay gëm yenn yi.
Ok.
Dëkk bi lañ dëkk.
Ok, dañuy daanele ci sport bi. Yow tamit nitu sport nga. Mais bi pas MMA bi la ñuy waxtaanee. Reug Reug am na ndam lu rëy ci benn doomu Cameroun. Alors noo ko jàngate ak MMA boobu?
Non, dama koy d'abord damay féliciter Reug Reug, di ko ñaanal Yàlla, comme Yàlla xiir na ko ci sport boobu, Yàlla na ci am réussite, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Mais MMA mënuma ci wax parce que intéressé wu ma, du ma ko def.
Mais est-ce que du menace moo tax rek?
Non.
Nga ne intéressé wu ma.
Nga ni?
Du menacé wu làmb?
Non, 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 làmb ji dara mënu ko menacé dem, bul xeeb sa bopp.
Bombardier dem na fa.
Non, dama ni Ñoom ñaar rek fa dem, bul xeeb.
Reug Reug dem na.
Waaye mais bul xeeb sa bopp. C'est sport bi nga am. Bu ko xeeb. Waxal ndax MMA bi du ñu wane seen bopp ci MMA bi ba ñëw sax ci làmb ji. Bul xeeb sa cosaan. Sénégal, làmb ji kenn mënu ko menacer, c'est pas possible. Mais man, ça ne m'intéresse pas, xaw ma ko. D'ailleurs je ne le sens même pas, parce que tëj ci ay nit ci cage, man léegi laa ko doon seetaan ci vidéo bi, mais dama ko mujj coupé.
C'est trop violent.
C'est trop violent, man xaw ma loolu. Ça, c'est pas notre culture.
Kon doo bokk si ñuy encouragé xale ñu dem defi MMA?
Non, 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 man encouragé wu ma kenn ko xale ku ci gis sa bopp nag. Parce que suñ fa demul, man aw ma xaalis, du ma leen jox xaalis bu ñu dundee. Ku ci gis sa bopp, xam ni xëy na jaral na la ko, da ngay dem.
Mais est-ce que du làmb ji li mu commencé jël ndox moo tax fi ñu toll nii ñoom?
Non, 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 làmb ji la ñu su fekk am na leneen lu nu mën a def. Làmb ji jëlul ndox, làmb ji toog na fi benn temps de nu koy waxeeti, de pause. Nan comprendre nit ñi. Bon, doxatul woon, xëy na mu doxiwaat. Bon, de façon loolu mbir Yàlla. Man bi may ñëw ci làmb en 92, par benn combat, ñaari combat doon am ci at mi. Man dama ñëw, je me suis sacrifié, je me suis fait tout seul ci affaire làmb, sacrifié ba làmb ji ñëw fii. Et pourtant tey ñu bëri suñuy wax sax, man reconnaître ma sax, parce que Sénégal a mel noonu, lu sottee am borom.
Alors ñu daanelee ci coronavirus bi ak mbër yi nga xamante ne doon def nañ temps yi mbooloo bëgg bërewaat. Ba tey dégguñu si promoteur yi. Mu mel ni da nga leen bàyyi combat boobu wala yéen bëggoo leen?
Non, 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 le contraire. Mbër yi suñuy def sortie, promoteur yi lañ ko defal, parce que mbër yi à eux seul mënuñu bëri.
Yow kon d'accord nga ñu reprendre?
Mais man damay reprendre, man sama wàllu bopp, man Gaston, je l'ai déclaré, damay reprendre.
Kañ ngay reprendre?
Su peu su d'abord je me suis dit que le 4 avril, su fekkee ni CNG bi ubbi na, régulariser nañu affaire yi, si jële veut, su fekkee ni CNG bi nga xam ne moom moo amee làmb ji jox nañ ma date bi, accordé nañ ko ma.
Noo koy tëggee, huis clos?
Huis clos.
Lamb ak huis clos, est-ce que du perdre charme am tamit?
Non, pourquoi football ak huis clos, li tax mu perdre charme?
Parce que xam nga tey ji mbër mi jógee këram, tey ji Gris Bordeaux bu ngeen boo jëm jóge këram, wala Balla Gaye di jóge këram.
Waaw.
Xam nga ne mbaboor moo koy topp.
Waaw, su ko mbaboor di topp.
Waaw.
Mais situation su changé, da ngay changé. Tey ay dee soo amee, da ngay noppi, da ngay toog comprendre situation bi, nga vivre avec. Mbaboor moo xam ne su génnee tey ay nit ñu bëri mën nañ cee dee, làmb jaru ko. Situation bi nii la doxee, danañ ko def huis clos, te danañ suñ ko organiser le lendemain, ñëpp danañu ni Gaston a bien vu. Ba may indi claf fii, dana la wax ni championnat mënu la am ci làmb. Mujj na ñëpp claf bi la ñu bëgg. Huis clos tey, situation demee na nii, on est obligé de faire du huis clos, di ko génne nag, nit ñi danañ ko seetaan bu baax a baax a baax. Ci biir làmb ja danañu am nañu suñuy façon organisation yu nu préparé ñun pour def ko. Nit ñi kenn du jege sa morom ca dana nekk loo xam ni lu extraordinaire lay doon. Li ci des nag, je vous donne rendez-vous après le premier combat.
Premier combat, kañ nga ko bëgg a jàpp?
Waaw, mooy le 4 avril, su fekkee ne ni am na.
Kan ak kan bëre ko?
Eumeu Sène, Lac de Guiers 2 ak Modou Anta, Diène Kaïré ak yeneen i combat.
Voilà. Mu doon retour bu am doole booy boo bëgg jox.
Yooyu yëpp nag dama ko def, c'est pas xëccoowuma kenn, defuma dara, parce que làmb ji wax waxama ci jële woon. Ça ne marchera plus. Mais xëccoowuma kenn, defuma kenn. Li may def daal mooy bëgg naa delloo si làmb ji fa mu nekkoon, bëgg naa ci dugalaat sama loxo, parce que nag il faut.
Su boobaa pay-per-view bi nga
Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Ku ci ne mën ngaa taxaw di bàkku nag ci télévision yi, di def lu nekk.
Su boobaa da ngay fay doo ko seetaan ci plateforme yi, wala da nga koy may ab télévision, da nga koy maye ñun seetaan ko?
ci plateforme Non, ci Biir Sénégal. Ci biir Sénégal damay maye télévision yi koy yi nga xam ni ñoom laa signé le contrat pour ñu bokk ci. Du télévision yëpp. Mais danaa choisir trois télévisions yoo xam ne dañ koy génne en direct, mais li ñuy génne du génn Sénégal. Sénégal rek lay yem.
Sénégal lay yem.
Waaw, ñi nekk à l'extérieur, hors du pays, le restant du monde.
Ñu nekk extérieur léegi di ko seetaan, parce que ak télévision yëpp léegi ñu ngi si internet bi.
Mais dañuy dañ leen di dañuy kii, nu mu koy wax, dañuy crypté télé yëpp, benn télé du ci génn Sénégal. Parce que les techniciens xam na noonu koy defee.
Ma bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj, ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Je pense que xëy na li ngeen doon xëccu yëpp pour ñu toog, xëy na juum naa. Su ma juumee, Yàlla na ma ñëpp baal. Mais man Gaston, ku ko xam-xam ni li mu sentir lay wax. Fu ma toog naru bu fa wax dëgg, Yàlla ma fa Yàlla rey. Dëgg laa xam, dëgg laa gëm. Li may wax, waxuma ko pour blesser kenn, mais damay wax pour di wax li ma gëm. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal ci dalal bi ñu dalal fii ak waxtaan bi ñu seq, am na solo trop. Ñi jaajëfal internet yi ñu àndaloon ci débat bi tamit. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.